Nañ ci muy période Covid 19 bi ak yu nu mel. Ban jàngat ngay def ci situation bi nga xamante ne tey ji ñu ci ëpp ñu ngi koy faral di jànkonteel, muy jafe-jafe yooyu lii ak cherub bagage yeeg yooyu?
Ñuy jànkonteeg lu métti, di jànkonteeg loo xam ni sax ñoom ci seen bopp mënuñu ko wax, parce que dangay xool koo xam ni dafa dem ca banque ba, jël fa xaalis, def caution, maanaam sax caution ba da koo leb, dem jëndi bagage, balaa bagage bee ñëw daanaka mu def 2 mois, nga commencé rembourser te amagoo bénéfice. Avant Covid bi sax dafa metti woon. Bi Covid bi ñëwee nag dañu far dee, parce que koo xamante ni ci commerce nga daan dund, di dem ak a ñëw, te mënatoo dem, mënatoo dikk, te marchandise demul te marchandise ñëwul, defe naa ni metti na trop. Waaye lu ci nekk rek ñu xam ne dogalub suñu boroom la. Te gën a ñaax état mu gën a taxaw dolli ci li mu doon def, parce que mi ngi def, mi ngi deflu, mi ngi deflu. Xam nga deflu nag taxul ñu def la tax na nga ko bëggee, parce que su fekkente ni commerçant bi da nga ko ni dama lay jàppale, te li nga koy jox ci financement mu def projet, exemple mu def projet, war a def benn projet 5 millions, nga war ko jox 5 millions, nga jox ko 2 millions 500, déjà moom mënut a réaliser projet bi, te xaalis boobu dugg na ci loxoom te dina ko lekk, te du mën a rembourser pour keneen am. Defe naa ni yooyu yëpp daal yu amas am solo la yoo xam ni war nañu gën a taxaw pour que xaalis bi nga xam ne état daf koy joxe pour jigéen ñi surtout, pour ndaw ñi, vraiment ñu fexe ñu yegg ci ñoom te yegg yeggin wi gën.
Surtout.
Waaw, te yegg yeggin wi gën, parce que su fekkee ni 10 projet képp nga financé mu réussir, moo ma gënal nga financé 30 projet yoo xam ne benn du ci normal. Man yooyu vraiment dama ci xaw a catégorique bi nga xam ni xëy na sax dañu naan des fois day rebelle wu. Déedéet, dama gis état di def xaalis bu bëri pour jigéen ñi, pour xale yi, alors que niñ ci war a jote duñ ci ni jote, ni mu war a demee du ni demee. Loolu day xaw a metti ci sama côté, parce que damay liggéey ci budget bi. Mënumaa wote ci budget bi xaalis ay milliards yu bari yu war a mën a dem ci jigéen ñi, dem ci ndaw ñi, te mu leer ma ni man yeggul ci ñoom na mu war a yeggee ci ñoom. Ma di ci gëmm samay bët. Loolu xam nga normalul. Waaye li gën a am solo daal mooy commerçant yi sonn nañu, te secteur lañu boo xam ne nag bu jara protéger la. Réew yi, réew mu nekk am nga sa secteur boo xamante ne da nga koy protéger pour sa ay nationaux.
Secteur informel.
Waaw, loolu day lu ama am solo. Gis nga commerçant secteur privé bi dañ leen a war a protéger bu baax a baax, parce que ci ñu yor économie wu réew mi ci la ñu bokk.
D'accord, voilà Khady, j'espère que dégg nga li nga xamante ne honorable député wax na ko par rapport ak jafe-jafe yi nga xamante ne jaaykat yi ñu ngi koy am. Lii laa la indiloon tey ji ci rubrique Actu Ramadan, di la jox dig daje incha Allah rek ba ëllëg ak jàmm. Mais yóbbante ak la honorable député, parce que waa AJS ñu ngi suivre ni, rawatina Ami Sakho, parce que jàpp na ne bokk nga ci meilleur député fii ci Sénégal par ton engagement mais également dévouement bi nga am ci wàllub xeexal jigéen ñi, surtout ba ci Nations Unies yaa ngi koy amal bu baax a baax. Ñoom itam ñu ngi seetaan bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di GP.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Maa moom maa ngi koy gërëm, Ami Sakho, parce que ñoom dañu bokk ci ñi nga xamante ni ñun 11e législature dañu am formation.
Si.
Te ñoom dañu bokk ci ñi nga xam ni dañu doon renforcer suñu capacité. Ñu di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, parce que société civile ak parlementaires yi ay partenaires lañu, fokk ñuy jàppalante, ndax ñoo bokk lenn lu ñuy xeex.
Important. Merci beaucoup. Merci également à toi Fatima. Jox la comme noo ko waxee rendez-vous demain incha Allah. Momo, sànq ba tey maa ngi gis nit yi ñu ngi partagé. Maa ngi seen ay cœur, maa ngi gis ñu ngi aimé. Je pense que il est temps que ñu jël benn somme rek. Xool ñan lañ ko ci jox.
Jagleel ko Internet yi.
Voilà.
Ayca, donc mi ngi noonu. Ñoom actuellement ñi ngi rafetlu bu baax a baax a baax waxtaan bi nga xamee ni actuellement ñi ngi koy am fii ci plateau bu GP ak honorable député Mously Diakhaté. En tout cas ñu bëri ñi ngi rafetlu engagement bi nga xamee ni am na ko ci population bi. Sénégalais yi ñi ngi lay wax merci beaucoup, honorable député. Et puis ni ngay mënee combat wu jigéen ñi itam, c'est très important. Donc ñoom ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Tafa Diop depuis Kébémer, donc moom nee na ñoo ngi seetaan GP depuis Kébémer, Tafa, mais malheureusement bàyyiwul numéro téléphone am. Donc ñi ngi nuyu waa Kébémer yëpp, jëm ba boori Sagata, Ngumba Géewul, waa Ndande, waa Ngaye Mekhe, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, kontaan ci ni ñuy teewloo plateau GP à chaque fois. Donc le temps que ma permettre leen ñu gën a commenter, ma ñëw ci produit yi nga xamee ni tous les soirs ñoom ñoo ñuy gunge fii ci plateau bu GP. Bokk na ci eau Casamançaise. Bërki de moo Njaay bi ma demee Ziguinchor, jaar aussi romb Cabrousse, ñëw ba Cap Skirring. Bi may dem Jembereng, fa laa romb usine Casamançaise. Ni ñuy defaree eau bi, defe naa ni foog nga jàll fa pour xam vraiment ni ñuy joxe ak ndox bi di Casamançaise pour que consommation bi mën a neex ci Sénégalais yi. Donc eau Casamançaise, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Bokk na ci itam partenaires yi Wood Cola. Ñoom itamit beneen façon boisson la boo xamee ni c'est à base de cola. Donc mi ngi noonu, boisson la boo xamee ni baax na et puis neex na loolu ci kër. Donc moom disponible na partout ci Sénégal et puis ci boutique yi ak ci grande surface yi plutôt. Donc waa Soboa ñoo ñu ko andil. Bokk na itam ci li ñu andil limonade bile. Donc limonade moom, surtout gazelle bi, ah, waa Soboa ñoo ñu ko andil. Donc bokk na ci li ñuy permettre bu ñu ndogoo ba pare wala bu ñu reeree ba noppi, ñu mën a digérer facilement. Donc limonade bi bokk na ci li ñu koy permettre. Gazelle nag, ku ne xam na ni yàgg na ak ñun. Donc gazelle mu ngi nii ba tey ci ay produits Soboa la bokk. Donc mi ngi noonu, bokk na itam ci boisson bile di Vimto, mi ngi noonu. Donc ba tey ci ay produits Soboa. Donc yii ñoo ñuy gunge à chaque fois ci plateau bu GP. Bokk na itam ci suñu ay partenaires, ku ci mel ni Ecobank, muy banque panafricaine bi nga xamee ni defe naa ni jeunesse bi yëpp moom la ñu taamu, parce que moo méngoo ak ñun ni ñuy bëggee ñu ñuy teel suñu xaalis, wala itam ak ni ñu bëggee ku ñuy jàppale ci yenn ci investissement yi. Donc Ecobank mooy la banque panafricaine bi nga xamee ni mi nga gunge jeunesse bi bu baax a baax a baax. Bokk na itam ci Free Money. Ah, donc xale carte gab bu ñu ko waxee mooy Free Money. Tey bëri na ci xale yi koo ci gis mi ngi ak carte gabam sans pour autant mu am compte bancaire. Loolu Free Money moo ñu ko permettre. Et puis ak suñu carte Free Money mun nañu def ay prêt ba lu tolloog 300 000 francs. Donc loolu foog ngeen am application Free Money pour mën a xam option boobule nan lay demee. Les Dano mooy meew bi nga xamee ni taamu nañ ko itam ci suñu ay ndogu, taamu nañ ko ci xëdd yi, waaye tamit xale yi taamu nañu ko lool. Bëri na calcium, les Dano. Et puis mën ngeen ko retrouver ci boutique yi ak ci grande surface yi ba tey. Bijouterie La Solution Graziella, boo gisee Khady Colonel ni mu yànjee lool ci parure en or bi, nga war a xam ni ñoom ñoo fa aw, muy bijouterie La Solution. Ñoom itamit lépp luy or bu baax, boo ngeen demee ci madame Thiam, ah, di ngeen ko ci Aji Thiam plutôt, di ngeen ko fa fekk, madame Nia. Donc moom dafay jaay or yu baax yoo xam ne itam yomb na lool. Tey andil naa leen gan bu bees, muy bazin Fusneger. Khady Colonel, xam nga bazin bi ci nit ñi gënoon taamu mooy Getzner, Autriche la ñu koy defee. Mais bazin Fusneger itam Autriche la ñu koy defaree. Te li ci gën a neex mooy polyester bi nga xamee ni danga ko doon fekk ci Getzner gi, du 100% coton, mais boo ñëwee ci bazin Fusneger bi, 100% coton la. Et puis dañ ko def de telle sorte que ni ñun ñi nekk fii Sénégal ñu mën a tissu bi mën a adopté wu ci climat bi, maanaam bu tàngee ak lu mu mënti tàng doo ñàkk. Loolu bazin Fusneger moo ñu koy permettre.
Dafa adapté wu ci climat africain bi de par sa douceur.
voilà Dafa adapté wu ci climat africain bi de par sa douceur, voilà. Donc mi ngi noonu, loolu bazin Fusneger la.
Te Momo, dama la si yokkal sax ne bazin Fusneger boobule dafa am ñaari qualité. Am na qualité noblesse boo xamante ne c'est antitranspirant. Xam nga dafa tàng fan yile ba pare, c'est extrême brillant. Am également boo xamante ne ñoom ñu ngi ko dippee l'éminent. Boobu qualité.
Qualité bu bees la, comme ni nga ko waxee.
100% coton.
100% coton bi.
Ayca, loolu mooy bazin Fousnéguer. Mun ngeen ko fekk ci Lama boutique, marché HLM. Donc numéro téléphone bi 77 la, 507 31 21, wala Jàmm ak Salaam fële ci avenue Lamine Gueye. Numéro téléphone bi 78 306 12 61, wala Seno Palel. Donc ñoom itam mun ngeen leen joindre 77 577 87 59. Loolu mooy bazin Fousnéguer mi nga xamee ni 100% coton la, te gëm naa ni ci korite gi ñun moom la ñuy gën a taamu pour sañse yi gën a rafet. Ay ca mi ngi noonu. En tout cas man moom laa taamagum pour l'instant ci korite gi, te du ñàkk itam fii léegi GP di jeex ñu sañse ci lu rafet, incha Allah. Ay ca bokk na itam ci waa kër, waa Nindi Kër Galas plutôt. Ñoom itamit lépp luy ay xeetu tissu yu baax, lépp luy ay xeetu accessoire pour jigéen, moo xam sac ak dàll, bu ngeen demee fële ca Ndindi Kër Galas di ngeen ko fa fekk. Léegi nag ma ñëw ci internautes yi. Ñoom actuellement ñi ngi commenté bu baax a baax a baax, ñi ngi commenté et puis ñi ngi rafetlu GP bi comme ni ñi amee habitude di ko def tous les soirs. Kii mi ngi tudd Khady Mbaye. Khady Mbaye nee na moom mi ngi nekk ba Touba. Khady Mbaye Touba, kontaan naa ci sunu honorable député bi. En tout cas waa Touba bég nañu ci ni ngay taxawoo ndaw ñi. Sénégal kontaan nañu ci yow, honorable député Mously Diakhaté. GP, merci à vous. Khady Mbaye. Numéro téléphone am 78 387 29 ak li ci topp. Khady Mbaye moom mun nañ ko jox enveloppe bu 50 000 francs. Bu ko defee ñu ubbee ko maye yi fii ci GP. Donc mën ngeen wéy di commenter, bu ko defee ñu jox leen ci xéwal yi. Bokk na ci keneen ku may teral itam ba tey ci xéwal yi, yéen ñi commenter ba tey ci Facebook Live bi actuellement. Donc commenter leen, bàyyi numéro téléphone yi, et puis lu ngeen commenter lu ne ngeen partager ko pour que ñeneen ñi mën cee jot. Kii mi ngi tudd Ayca, turam mi ngi nekk Abdou Karim Mbacke Niang. Abdou Karim Mbacke Niang nee na kontaan na ci plateau bi, toogaay bi rafet na et puis waxtaan bi tout le temps dañ ciy gis njëriñ. Voilà, xam naa loolu la bëgg a bind, njëriñ la bëgg a bind. Abdou Karim Niang, numéro téléphone am 77 540 59 ak li ci topp. Donc.